La leer ne yaa fi gën, yaay booy, yow mi jigéen ooy, na la leer ne yaa fi gën, ndax bu dul woon ak yow fu nu jëm. Na la leer ne yaa fi gën, yaay booy, yow mi jigéen ooy, na la leer ne yaa fi gën, ndax bu dul woon ak yow fu nu jëm. Yéenay sunu yaay, bàjjen, tante, yumpaañ ak maama booy, rakk, mag wala waay, xarit, soppe, fan wala sax àndandoo. Buy metti ñooy njëkk teew, te bu neexee ñu làngal la géew. Buñ la jayee be nga bew, na nga xam ne ku nu masa faral nga xew. Kon na la leer ne yaa fi gën, yow mi jigéen ooy, na la leer ne yaa fi gën, ndax bu dul woon ak yow fu nu jëm. Ey, na la leer ne yaa fi gën, yow mi jigéen ooy, na la leer ne yaa fi gën, ndax bu dul woon ak yow fu nu jëm. Si marché bi ñuy jënd di jaay, ñu ngi ci waañ bi di toggal ni jaay, bale, fóot, fomp, raxas, nettoyer kër gi set bi gëli xeti cuuraay, di root, di wol, di bambaane, dégg si jàppal baay. Xale yi màgg nañ doon waxambaane, toog di la woowee yaay. Kon na la leer ne yaa fi gën, yow mi jigéen oo, na la leer ne yaa fi gën, ndax bu dul woon ak yow fu nu jëm. Ey, na la leer ne yaa fi gën, yaay booy, yow mi jigéen oo, na la leer ne yaa fi gën, ndax bu dul woon ak yow fu nu jëm. Di ko jagleel bépp jigéen, di ko jagleel suñ yaay, suñ jabar yi, suñ auntie yeeg, cousins yeeg, everybody. Happy Women's Day. Tey bési jigéen ñi la. Mahari Hama giving it out to you. Watch out for the Fate album dropping out soon. Idobs Music with the whole team. Shout out to my wife, Auntie Ndeye Awa. Big up.